Moo ne kaay leen ma wax leen ki ma jébbulu. Ba Ibrahima tollee fii, amoon jafe-jafe yi, nekk ci xat-xat, sa borom war a def intervention, ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko Yàlla xettalee. Yuusufa, Daawuda, Muusa, ku ne nga ñëw ci moom définiral nu tolloon na foo xam ba mu taxawee la tax Sëñ Tuubaa ni ko yaa Muntaxaa yaa ra'iisal akramina. Loola am na cëslaay. Foofu laa bëgg Sëñ Saliou ñuy dugg fi waxtaan wi.
Waaw, jërëjëf. Li nga wax mën naa définir sax question wu Sëñ Abdou Wade bi rek, parce que lim gënee yonent yeeg ni mu leen maneeg ni mu leen walloo, lu yomba génne la. Mooy question bi Sëñ Abdou Wade wax. Yow yi ngay wax yépp ci àdduna la, waaye yowmal xiyaam, Sëñ Abdou Wade baat bayit woowu mu wax, yowmal xiyaam a tax Sëñ Tuubaa wax.
Du fii.
Du fii. Maanaam daa dem si yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima, sallallahu alayhi wa sallam. Bayit wi ko jiitu moo ko firi. Bayit woowu, bayit wa ko jiitu moo ko firi. Yawmal qiyaamati taati ruslu xaatibatan, moo firi bayit wi ci kanamam. Yawmal qiyaamati taati ruslu, yonent yépp dañuy ñëw xaatibatan, jàkkaarloog seen borom, wal anbiyaau, ak ñi nga xam ne takk nañ garaatu nubuwa te duñu mursal, ñoom ñëpp. Wal kullu xat wakima, nu ñuy mel Sëñ Tuubaa bu ñëwee mu ni yaqoolu kulluhumu, ñoom ñëpp nag dañuy ànd di wax nafsi, sama bopp laa tal. Waaye wa ahmaduna sallallahu alayhi wa sallam, sidna Muhammad, yaqulu ummati yarham xayra man rahima, moom danaan Yàlla yërëmal sama xeet wi, yow mi nga xam ne yaa gën ku mës a yërëm. Mooy lam ko waxoon fële ca, yaakaar naa masrabu saafi la, yawma taqoolu jamia rusli wal kurama nafsi siwal muntaxal muxtaari min mudari, sallallahu alayhi wa sallam. Yawma taqoolu jamia rusli, bisa ngi ñëw bopp Sëñ Tubaa nee na mboolem yonent yi danañ wax, wal kurama ak ñi Yàlla teral ñépp danañ ànd wax. Lu nuy wax? Nafsi, sama bopp, siwal muntaxaa, waliis ki Yàlla tànn, mooy al muntaxal muxtaari min mudari, sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Lu yonente am moo ko ko aaloon. Lu yonente am ci teddaanga Seyduna Muhammad a ko ko aal. Wallu gu Yàlla masa wallum yonente ci darajey rasulullahi la.
La ilaha illallah.
Foofii nga ma bëggoon a dugal.
Waaw.
Mooy lakkal mujizaatul xaariqaatu lati biha atat qablu min xayril miraaj jumlata rusli, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na Aadamaa ci mag, su ko Yàlla jéggalee laal ga mu laaloon la ko Yàlla ni woon bu ko jegee yaag sa soxna si, c'est grâce à Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa alihi.
Aadamaa ci mag, wàcc na ci kaw suuf ba keroog muy faatu, saa yu Iblis xëyee jéem koo nuyu, def loo ko safaan, waaye làggi na, mënatut a def safaan ndax daa war a doon maami Sayyiduna Muhammad. Ñu ni Mbàkke bindal, mu ni bi jaahihi faaza bil gufraani aadamu min bahdin hibaatin min anhaarin wa jannaati, bi jaahihi lam yamil li zanbi aadamu muz lahu daahu lainu min xat uzima, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na nooxu na ci gën a gudd fan, waaye ba mu yeggee ak Yàlla ca rabbi laa tazar alal ardi min al kafirina dayaara, waay waay ba ko Yàlla defarloo gaal ga te tuufaan ma xew, Sëñ Tuubaa nee na moo 83 personnes yam àndaloon, su gaal gi teeree ñu wàcc, àdduna bi reprendre à zéro. C'est grâce à Sayyiduna Muhammad. Yanqooba daa jooy doom ja ba silmaxa 40 at, yére yi doom ja lañ teg ca kanam nga mu gisaat. Sëñ Tuubaa nee na du moom du doom ja, c'est grâce à Sayyiduna Muhammad. Naja bihi laahu nuuhan bi safinatihi wa jaahu kafa yanqubal baliyaati, naja bihi laahu nuuhan bi safinatihi wa siina yanquba amma asbatu kaama, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na ba Namrood mbaqee maam Ibrahima bàyyi mu jëm ci sawara si, su Yàlla nee xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaamun ala Ibrahim, c'est grâce à rasulullahi bihi Qadat naaru Ibrahimu baridatan maa salaami fa haza xarqu aadaati bihi qadat naaru Ibrahimu baridatan maa salaami wa min kaydil ida salima. Yusufa bu génnee ca teen ba ñu adopté ko palais, Sëñ Tuubaa nee na c'est grâce à Rasulullahi. Su jógee kaso moom Yusufa ñëw di wasiiru dëkk bi ba pare, Yàlla takkal ko garaatu nubuwa, c'est grâce à Sayyiduna Muhammad. Bil muntaqa axrajal manaanu Yusufu min jubbin wa min kaydi man an hahtada walama. Bil Mustafa axrajal manaanu Yusufu min sijnil matini wa min tilkal qiyabaati sallallahu alayhi wa sallam. Bu jën wa gëxee Yunusa, c'est grâce à Rasulullahi. Wa saahibu nooni lil mawla taja fa naja bil muntaxa fatanaha kulla xummaati sallallahu alayhi wa sallam. Suleymaan da daa war ngelaw di dawal, Sëñ Tuubaa nee na c'est grâce à Rasulullahi. Daawuda di liggéey weñ mbubbi koŋ ak i dàll di ko sol, Sëñ Tuubaa nee na c'est grâce à Rasulullahi. Bihi ulina li Daawuda al hadidu bihi hawa Suleymaana tasxiran kama fuhima. Sëñ Tuubaa nee na su Musaa xaree géej gi jàll, Firawna lab ak ñaw àndaloon, c'est grâce à Sayyiduna Muhammad. Isa bu ñu jëlee jëmam aj asamaan remplacé kook ñeneen keneen ñu daaj kooka, c'est grâce à Sayyiduna Muhammad. Bil Mustafa bahru Musa kaana munfarixan kama bihi ruuhu Isa li sama isama sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo am valeur, waaye ki ko doon liggéeyee la man gaañi Seex Ahmadou Bamba. Ñii ko yàq lii ma wax nii moo man gaañi kani woon wabiya jaddidi sabil bila idan aw alami. Amul morom.
Déedéet, barke borom foofu laa bëgg de.
Sëriñ Touba, sëñ Abdou Lahad Bousso, Sëriñ Touba amul morom ba nit ñi di faatu, ba ñuy lem asamaan seeg suuf si, nit ñi di ko dégg moom.
Sampal foofu rek yow.
Sëriñ Touba amul morom.
Ki borom Touba.
Ba keroog ñuy lem asamaan seeg suuf si laa wax, nit ñi di dégg Sëriñ Touba amul morom, di dégg Sëriñ Touba kenn la. Gis nga, wax naa leen ko ba tey, nee naa leen lu ngeen gis ci kaw suuf si, Yàlla def na ca kenn koo xam ni moo ca man gaaya, waaye li tudd lislaam Sayyiduna Muhammad andi ko fi, Sëriñ Touba amu ci ñaar, kenn rek la ci. Kenn laam gi moom ku ko bañ a dégg sakkal say nopp. Sëriñ Touba kenn la, te kenn laam gi du luñ ko sosal. Gis nga ñii ma la limal ñëpp, ku ci nekk am na loo defoon, Sëriñ Touba daa boole lépp def. Waaw, ñi ma la limal léegi nii bokkuñ ci nit ñi, ñoo gën ci ñi Yàlla sàkk. Yàlla ñi bind yonent yee ci gën. Yonent yooyu ku ci nekk fa nga jaaroon ci lu baax, Sëñ Tuubaa jaar na fa ba noppi. Boole mboole seen dajale jëf seen jëf ya, moo ko wax de. Waaye nee na bi ma ko jëfee ba pare, ku mel ni man Ahmadou Mbakke dootu am. Kon moom moo ñu njëkk a wax man kenn laa. Sëñ Tuubaa moo ni radda liyallahu lazi xat faata minal xuyóori wa misaali faata. Sëñ Tuubaa nee na ku mel ni man Ahmadou Bamba dootu am. Ñi ma la limal ca yonent ya ba fii ñu toog, ku fi Yàlla ma sa may dara, samay googa Sëñ Tuubaa boole, Yàlla boolewaat na may ya may ko Sëñ Tuubaa. Xustu mawaahibal kiraami tura la daa taxarrubi kafaani sarra. Du ko am morom. Sëñ Tuubaa nee na janoo naag sama borom mu jox ma loo xam ni ku mas a baax ci kaw suuf, ku mas a baax ci kaw suuf lañ ma may, mayuñ la ko, amuloo ko. La hoo xitaabi xablu rabbi hëpp lii maalam yakun li saalihiina xab lii. Sëñ Tuubaa nee na ñu baax ñi ma jiitu woon mboole seen li ma Yàlla may mayu leen ko. Yonent yaa ngi ci biir nag, yonent yi ñoo ngi ci biir. Yàllaa nu waxoon ca Lanaam wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun mina saalihiina. Sëñ Tuubaa ni maalam yakun li saalihiina xabli. Li mu am nit mësu koo am. Gis nga biraawu gënante jotee, Sëñ Abdou Lahad Bousso, biraawu gënante jotee, Sëñ Tuubaa nee na keccet leen ma ci.
Wallaay.
Bokkuma ci raawu gënante bi, Yàllaa gën lépp te ci gënam gi la ma dugal.
Wallaay, dawandoowut ak kenn.
Unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'din wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Mu ni tafdilu zul xudrati wal irada faddalani wa huwa li arada. Yàllaa gën ñëpp te ci gënam gi la ma dugal. Gënantewu ma. Sëñ Tuubaa gënantewul ak kenn. Ma wax la baat bi gaa yi bañ a dégg. Du nit. Ku ko weddi rek wax ma lu mu mas a def lu nit man, mbaa nga wan ma luñ ko mas a teg lu nit àttan. Ah, diggante yaa xayra day fekk yaasal bu saaraati, gisuma fi lu cin togg. Loolu nit àttan na ko. Nit kuñ ko def nga dee.
Même boo ko fi gisoon sax.
Waaw.
Fam ko waxee.
Fam ko waxee, fam ko defee, doo ko fa talee wax noonu, parce que environnement wu Sëñ Tuubaa, environnement bi, maanaam Sëñ Tuubaa sant gi muy sant ci yaasal bu saaraateeg yaa xayra day fi, sant gi muy sant weer wi ni mu ko doon tatagalee moom Cheikh Ahmadou Bamba, di ko jël, di ko jël, di ko tagg, di ko gën a namantiku, di ko wax ni dama laa namm, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Nag loolu muy wax, environnement bi melul noonu. Environnement wu Sëñ Tuubaa bi mu koy wax melul noonu, parce que gisul kenn. Fa mu nekkoon garab yi daa ràbbaloo, nee na ba gis fa asamaan jafe ca ba fële. Fa mu binde xasida gi, ron garab gi mu binde xasida gi ama xamsata asara wa salaasa mia wa alf. 1313 la fi jóge, 1315 la ko bind xasida gi. Deuxième année la bind xasida gi. Wax naa ko sëñ am mi, yaakaar naa wax naa ko ci benn diwaan Ramadan, ma ni ko par force xasida googu nekk générique, parce que ci situation bi ñu ko bind la ba pare, situation bi feeñul ci mbind mi. Maanaam situation, circonstance yi sëñ Tuubaa nekk feeñul ci bi muy bind xasida gi. Waaye bi kori jotee, circonstance yi mu nekk bi weeru kori feeñee muy bind yaasal bu saaraati, feeñul, circonstance yi mu nekk feeñul ci xasida gi. Da nga yaakaar ni moom ca digg njaboot ga ñu wër ko, te booba moom kott ak Yàlla weeru lëmm mësta mos lu dul dagg ñax aw xob tucc tuccal ko, war na ndox mi yàbbi garambaay gi. Bu dog jotee, bu xëdd jotee, mu daggaat aw xob, war na ndox mi yàbbi garambaay gi dans 30 jours. Sëñ Bay Jaxate nee na ko daan nga mosuk ñax, ba ngay mosuk ñax amoo lu dul ñax boobale Bamba. Ci circonstance yooyu la waye ñaari xasida yi.
Ba ngay wéet akay muñ akay dunde ñax ci yéefar ya, boobee nga fam ñépp not.
Booba la romb ñëpp.
Balay quartier daa wër gannaaw ak kanam.
La daa taxarru bi.
La ngay def nga dib yaaram.
Kafaani sarra la daa taxarru bi, maanaam instant bi sëñ Tuubaa lépp wanee ko ginnaaw, àndul ak ñu dul ñi koy fexeel, te mu doyloo Yàlla, ci la ko Yàlla jox li mu bëgg lépp. Lu mu mës a bëgg Yàlla jox na ko. Du nit nag ku ko bañ a dégg, man wax naa ni bu ma jox sa rajo. Bu subaa nag ku mu neex waxal, waaye bu ginnaaw subaa ma ñëwaat ni du nit. Ndax dégg nga li ma wax? Bu subaa ku mu neex waxal li nga bëgg a wax, bu ginnaaw subaa mu ñëwaat ni du nit. Wax naa la fii barki démb dimanche ji nu weesu ni la sëñ son yu Mbàkke rek li mu def du yëfi nit. 5 at nga dégg ay way bàyyi nelaw.
Ah, dëgg la de.
Ah.
Dëgg la de.
Léegi kooku ki mu gëmoon yaakaar ko nag mooy kan? Te moom rek li mu def du yëfi nit. Sëñ Fallou Mbàkke li mu mënoon nit ñi mënuñ ko.
Déedéet.
Waa ki mu wax ni wayaa muhibban fuadi dëhra nag.
Waaw.
Sëñ Saliou Mbàkke li mu mënoon ak li mu doon def nit ñi mënuñ ko.
Déedéet.
Ki nga xam ne bu ma saan dégg turam dem nag, sëñ Saliou bu ma saan dégg tur sëñ bi rek day dem. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke xamoo leen ko ci dekkal ñu dee. Ñu dee, waxuma la kenn ku dee de. Sëñ Abdou Lahad ñu dem da leen daan dekkal. Xanaa moom fi mu toll sëñ Abdou Lahad côté boobu gars yi duñ ko fa waxtaane. Ñu dem ba pare, ku dem ba pare, man dem naa Garak, maa dem gànnaar di fa def conférence, ñu ni ma fii la otom bi fiire ak gone mu wàcc liggéey. Mu dugg ci biir, ñu wax ko sa oto bi dafay fiir nit, mu jël mu andilu ko, dugg ak moom ci biir, génn, xale bi dox. Maa déglu sëñ Moustapha Fall Fatikan mu wax ni nit a ko yóbbante woon ci moom ab butéel, ni ko nama ñaanal sëñ Abdou Lahad Mbacké, nama ñaanal. Nee na mu fàtte ko ba kooko wàcc liggéey, ñu yuuxaloo, mu ni ya butéelam bi, daal di gàddu butéel ba yëglu sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad ni ko wàcc na liggéey ba pare. Mu ni ko Mbacké daf maa yónni woon ci yow, yow tuflil fii rek ma dem jox la. Sëñ Abdou Lahad ni nganam nganam ci butéel bi, ak ñoo xam ne nag duñ leen ñemee tudd ndax jege ci bokk. Te boo nee sëñ Abdou Lahad ñun la moo gën a gëm sëñ Touba. Yaa ngi doon dégg léegi, yaa ngi doon tudd léegi Xaadimul Nóoro, Xaadimul Basiir. Ana Xaadimul Maahi, ana Xaadimul Moustapha?
Lu mu am sëriñ bi la ko tudde.
Ah.
Ma ne comme am sëñ Tuubaa.
Ana Seyxul Xaddim, ana Seex Bamba, ana sëñ Bamba, sëñ Abdou Lahad, ana Seyxuna. Maa ngi nuyu sëriñ Seexuna Mbàkke moom soxna Ndey Surang, yàlla na fi yàgg.
Amiin, amiin.
Sëñ Abdou Lahad mel ni mel ba pare, jubóog Yàlla ak ni mu jubóog Yàlla ba noppi, gëme sëñ Tuubaa ni mu ko gëmee.
Nit daw dugg ci teen ba ne day xaru, mu dox digganteem ak dee, dox digganteem ak sawara.
Waaw, teñ ni dem te nga xam nga ni ku xaru moom.
Atte ba mooy sawara.
Foo war a dem?
Te ku dugg cib teen normalement da ngaa war a
Ku jógee ci kaw dugg ci teen tàbbi.
Normalement da ngaa war a faatu.
Waaw, mu ne du faatu.
Mu dox digganteem ak dee.
Bu ci faatoo day dem sawara te warta dem sawara.
Ba noppi dox digganteem ak sawara.
Waaw. Sëñ Abdou Lahad Mbacké. Te loolu doomi Sëñ Tuubaa yëpp jaar nañ fa ak nit ñi. Doomi Sëñ Tuubaa yi dañoo yàgg a jaar ak nit ñi fu mel noonu. Ba ci ñenn ci sëtam yi sax def nañ yu mel noonu. Sëñ Tuubaa mi muy ñëw, bi muy ñëw, ñi mu préparé ànd ak ñoom, kenn melu ci ni nit ñi. Yiñ ñeme woon ñoom, engagement yi ñeme woon a jël ci seen diggante ak seen borom, amul kenn ku ko mës a ñemee jël. Moo tax ma lay wax ni kenn ku mës a beru ci ñoom, jotaay boo fekk te muy jotaayu diine ñu gëm Yàlla, yaay doon seen kilifa, te boo ñëwee ci Sëñ Tuubaa gëlëm, doo ñemee tàllal sa tànk yi. Mag ñi lu ne def nañ ko fi jamono bi fi Sëñ Tuubaa nekkee, bi mu fi jógee lu ne mag ñi def nañ ko fi. Lu ne loo xalaat rek, loo xalaat ci lu yéeme rek mag ñi def nañ ko fi. Cas bu critique bu nekk tamit ñëw na fi réglé. Cas bu critique bu ne ñëw na fi réglé. Barki démb rek yaakaar naa lay nettali enseignant bi nga xam ni taalibe Sëñ Fallu Mbakke la woon. Te wàcce liggéey Kaolack. Ñu dem ba koy waaj a denc, ndijaayam dugg ni ko ak ñaan la ñuy jël si. Sa waaj a xaw tuut ñu denc ko te doo ko yëg. Mu ne ko kenn du ko denc tey.
Kenn du ko denc tey.
Waaw. Sama waa ji kenn du ko denc tey. Ñëwal ma yónni la ci ñoom, ci moom. Ndijaay ji jekkal wax yi mu bëgg a wax yépp. Sëñ Fall ne waaye yow sa yoon ñëw ci, dañ laa yónni rek. Boo demee làqar ci perkal ba gis nopp bi ni ko wil Sëñ Fall te génn ci. Te yooyu ak a bari.
Ah oui.
Yi mel noonu ak a bari. Kër Sëñ Tuubaa loolu la feese. Ba noppi ñi ko def, bu ñu ko defee ba pare dañuy effacé waat seen bopp seen digganteeg Yàlla. Léegi ñooñu nag ki leen def ni ñu mel kan la? Sëñ Tuubaa boo bëggee waxtaanee ñàkk a doon nitam gi, da ngay xool ñi mu préparé muy ci ay doom, ñi mu préparé ci ñu ko wër, ni mu leen def ba noppi. Ñoom ñu mel niñ mel ci moom ba noppi, mel ne ci Yàlla. Amee daraja ci Yàlla niñ ko amee, luñ bëgg Yàlla def, luñ wax Yàlla def te gëmewuñ kii. Daa am koo xam ni du lenn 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 lu dul ki ko defar rek nga war a xool. May faral di wax ni Maam Seera Fall, Maam Seera Fall ku man di sëriñam, te moom Maam Seex mu waxoon ne bu yomal xiyaamee dinaa ràmm ñi sant Fall, bu nu jeexee ma ràmm ñi sant Faam, ndax Faam daa niroog Fall.
Waaye Faam woowu aw tur la de.
Dinaa ràmm ñi sant Fall. Cheikh Rafal nee na bu nu jeexee ma ràmm ñi sant Faam, ndax Faam daa niroog Fall. Maam Seera Fall moo gën a ragal gaa yi Yàlla. Bu jëlee engagement yomal xiyaam xam nga ni dëgg la. Nit buy jël engagement bu ko xool moom, xoolal nan la toll ci Yàlla. Seera Fall moo ragal Yàlla. Moom rek lañ mës a dégg ku ni sama ñoñ, yéen sama ñoñ. Cheikh Rafal nee na yéen sama ñoñ, kër gu sariya tere na ngeen xam ni tere naa leen quartier ba, ku demul ci quartier doo fa dugg kër.
Teere bi Yàlla ku ca maye 1 mètre am nga ca dogal.
Dégg nga wax bi? Dégg nga li Cheikh Rafal wax, lu lim garaawee?
Yéen samay ñooñ.
Yéen sama ñoñ, kër gu sariya tere. Misaal la joxe, maanaam li sariya di tere, mu ni kër gu ngeen xam ni sariya tere na ko, quartier ba tere naa leen ko. Ku ñëwul cib quartier doo dugg ci kër.
Dëgg la.
Moom rek lañ mës a gis moom it Maam Seera Fall nit sar xolle, mu ne adoom kooku xamadi na de ab dëj nes ci sar xolle fekk ci mu tudd la. Kooku xam nga ni ragal na Yàlla de. Seera Fall ne ci mu tudd, tudd doom ja bokk yo waxtaan am ku sar xolle, mu ne adoom kooku xamadi na ab dëj nes ci sar xolle. Daa mel ni tudd la Fall, mu dégg ne juum de doom, tudd du tudd ab dëj la day door a tàmbali.
Kay dëgg.
Kooku ragal Yàlla.
Macha Allah.
Te sëñ Abdou Lahad tudd du tudd ab dëj la day door a tàmbali de.
Ndax daa juddu pour deyaat rek. Dolli ci.
Noddu. Li xam lu ciy topp kabar.
Kabar. Jullee.
Tudd du tudd ab dëj la day door a tàmbali. Seex Ibra Faal moo dégg Yàlla. Su ma sami la yasaraxoo su ma amaatoo faax barahoo rek a ci topp. Seex Ibra Faal dégg Yàlla.
Seet allahu akbar.
Moom Seex Ibra Faal mi mel noonu, mel ko ci Yàlla ba noppi, nga gestu mu wax ni yowmal xiyaam danaa ramm ñi sant Faal ba nu jeex, ramm ñi sant Faam. Moom mi wax loolu, bu ko Sëñ Tuubaa wooyee mu gëlëm. Kuy Sëñ Tuubaa? Ah? Sëñ Jéeri Waadaan da daan wax ak boroomam door a ñëw ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Jéeri Waadaan Sugu da daan wax ak boroomam door a ñëw ci Sëñ Tuubaa. Bu Sëñ Jéeri melee ni mu mel, Bay waxtaan ak boroomam. Ñëw banque tànkam yi ci kanam sëñ Touba. Kan mooy sëñ Touba?
Di jur di ko tudde, di jur di tudde soxna si te gisu ko.
Te gisu ko ba am juróom benn yu tudd soxna si, 12 yu tudd borom Touba.
Juróom benn yi tudd Maam Jaara, 12 yi tudd
muy 18 mu door a nuyu sëñ Touba.
Mais man dama lay delloo ci sama waa ji tuuti. Cheikh Ibra Fall. Bi muy wër sëñ bi, mën a yegg ca Yàlla, Yàlla ne ko sëñ Tuubaa moo la moom. Ba noppi mu ñëw di ko wëri, mooy fi dëggal li ngay wax. Mas nay xabaar ak jébbaloom bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom.
Waaw, gone dina wax ak Yàlla.
Raasi ko jox ko.
Fan la yeggoon ba Yàlla ni ko Bàmba la moom? Bu yegguloon ci Yàlla du dégg Yàlla Bàmba la moom Yàlla ji. Kon fu waay di jaar, Cheikh Ibra Fall jaaroon na fa ba yegg si. Ba góor ku janoog moom bu la xoolee xam ne am nga dara ci Yàlla wala amoo. Gisoo bi mu gisee sëñ Adama Gueye ak sëñ Maxtaar Touré, da moo réglé affaire bi. Da leen gis rek ne ah doom, ndegam jigéen a mën a wann lor moroom ka xam ko. Ñii bu ñaar ñii bu ci kenn dul ki may seet gis nañ ko. Kon xam nga ne yoroon na lu wér.
Ci lu wér, ndax xeet gaa ko xeeñ rek.
Waaw, bi mu ñëwee ci ku tedd ket, dégg ngeen li mu ko wax: ku yegg ci Yàlla te man maa yeggale. Mu ne ko wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu. Mu ne ko moom laa topp ba yegg si fi. Sëñ bi bëgg koo tegal yi nga xamante ni mooy li ñu xam ci kuy wut Yàlla. Mu ne ko to yooyu laa toppoon ba yegg si fi. Tànk bee dugg ci sa kër gi ba ma wanee fu mu génne ma jàll. Tànk bi ma doon topp.
Léegi mu wax sëriñ bi la fa moom.
Waaw.
Sëriñ bi wan ko la fa moom.
Waaw.
Mu xam ne gis na ka ko moom.
Waaw.
Ka ko moom.
Parce que sëñ bi da doon sàkkatu.
Mu daal di fa mbiram jox.
Sëñ bi daa sàkkatu maam Seera Fall. Maam Seera Fall ni ko bu ma la fi fekkuloon te fekk fi sab xabru, ñu ni ma fii lañ la denc, dinaa fi sax ba am ngërëmu Yàlla yegg ci moom. Sëriñ bi ni ko danoo niroo pas-pas kat, ndax man Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi may liggéeyal, su ma fi fekkul woon benn jeexital bu dul ma xam ni biddiw yi ñoo ko doon romb, jant bii ko daan tiim ak weer wii, danaa sax ba am ci moom li ma bëgg a am ci moom. Waaye li nga bëgg ku ko bëgg du am ci àdduna lu toll ni cunkóoru kawar. Mu ne ko bëgguma fi fepp suuf. Mu ne ko loo fi amul ci yow la. Mu ne ko lu ma fi ñàkk yaa ma ko yéenewul. Mu sànni ko yam ko sànni, mu demee na mu demee. Waaye tey xam nga lu firndeel Cheikh Ibra Fall? Sëñ Amdi Xadi.
Wallaay barke borom Tuubaa.
Cheikh Ibra Fall amul morom ji. Sëñ Amdi Xadi firndeel na ko.
Wallaay dëgg la.
Waaw, gaa yi xam nañ sëñ Amdi Xadi leen mën de. Sëñ Amdi Xadi Fall moom la kenn dul gis mu toog ci biir ruq bi di yëngal àdduna bi dinaa weeru koor bi. Barke borom Tuubaa. Kenn du ko gis nag, kenn du wax ma nga ne fi mu toll coow li bari na de, àdduna béegi yëngu, waaye ki koy yëngal kenn du ko gis.
Dëgg la.
Ak ay dëgg sax.
Ana ku ci gis sëñ Amdi Xadi ci koor gi bi mu tàmbalee léegi? Am na ku gis sëñ Amdi Xadi?
Image am génn.
Kenn du ko gis, waaye mooy yëngal àdduna bi. Waaw, Cheikh Ibra Fall la bari doole nag, loolooy Cheikh Ibra Fall la bari doole. Fi mu toll sëñ Amdi Xadi Fall coow lee bari rek, waaye gars yi duñ ko teg bët.
Te sëñ Basiiru nee na ci Minan, li waral loolu lépp mooy bi muy njëkk a gis sëñ bi, raam gam ko raamaloon.
Waaw.
Toqi toqi suuf ya
feppi suuf ya jóge woon ca oomam.
Mooy
ndax moom dañu woon sëñ Tuubaa bëgguma ci àdduna dara. Àdduna bëgguma fi dara la Cheikh Ibra Fall waxoon. Nee na xéewal guñ gisee Cheikh Ibra Fall ci kaw suuf si mooy suuf feppi suuf yi nga xam ne Cheikh Ibra ko wax ni feppi suuf yi nga xam ne bi ma nuyoo sa waajur wa siggi moom moo doon ruuse ci sama oom yi. Nee na loolooy liñ ma giseel ci àdduna, barkeb loolu mooy liñ ma giseel ci àdduna. Waaw, kon Cheikh Ibra Fall bu ñu demee fee kan lay doon? Moo tax nag wax na baat bu riis sëñ Abdou Lahat.
Ah, man de
Maam Cheikh Ibra Fall wax na baat bu riis.
Mooy?
Mooy yowmal xiyaam soppiku la fa ñëpp baaxoo. Waaye man Ibrahima Fall seen moom mii ni ma mel fii laay mel foofa. Ku ma ni yow ma ni la mën a. Cheikh Ibra Fall nee na ni mel àdduna lay mel alaaxira.
Man nag Man mooy sama ab sëriñ man.
ku ko ni yow mu ni la mën a. Ah, ku ko deful sëriñ xam. Man mii mooy sama sëriñ bi. Maam Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh Ibra Fall mooy sunu sëriñ.
Wallaay.
Moom sëñ Bambaay sëriñam, waaye nun mooy sunu sëriñ.
Waaw, man photom laa jëfandikoo, du ma jëfandikoo photom sëñ bi.
Cheikh Ibra Fall coow lee bari, yoonu murit neex fu ne waaye tëggoo fa, waaye maa ngi lay wax dara: ku bëgg a jariñu sëñ Tuubaa di nga def yëfi Cheikh Ibra Fall. Cheikh Amadou Bamba, ku bëgg a jariñu ci moom di nga def yëfi Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall mooy mot de passe yoonu murit. Yoonu murit bu doon ab machine lii sëñ Amidou tiim, bu fekkoon yoonu murit nii la mel, mot de passe bi tax nga am accès ci moom mooy Cheikh Ibra Fall. Waaw, daa am ku ma sa wax yoonu sëñ Bamba bi ci kanam, ah sëñ Bamba bu dee yoon fu mu jëm doom?
Ci dëkk ba.
Ah doom, sëñ Bamba ab dëkk la. Man Ibrahima Fall maa yoon wa ca jëm. Ku ñëw ba ci man agsi nga, ku ñëwagul ci man agsee goo, ku ma romb ëpp nga.
Jëf sëñ Saliou, fi nga daanee am na solo lool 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 lool, ndax yaakaar.